أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Tey ñu ngi ci altine 25 ci weeru octobre 2021. Di leen nuyu di leen ziyaara. Ah, xam naa ne nag fi mu toll nii moom képp ku am xel jommi nga. La Ahmed Lo doon wax ca min baram ba, ba muy weddi tuuma yiñ gàll ci moom ci wàllu téere bi, ba wax benn baat bu am solo, mooy fi mu toll nii nag maanaam balance yépp yiñ doon nattee dëpp na, xalbal xaqaa'iq am na. Boobu amul woon de, tey lay doog a am. Tey biñ toogee gis Ahmed Lo mu taxaw wax ne téere bi moom daanaka moom kiiwu ci kenn. Waaw, dem sax ba seeti Sëñ Tuuba radiyallahu anhu, daat ne kooku moom ci tasaw ci sunna gu set la doon dund, ci alxuraan ak sunna la nekkoon. Dégg nga, daat ne ñi nga xam ne ñoo koy tuumaal ak di wax ci téere bi liiruñu ko wala liiruñu lépp wala nangam ak nangam. Tabaarakallahu, muy wax yoo xam ne dara du ca dëgg, dara du ca dëgg. Te loolu danañ ca ñëw spécial ci yëfi démbam yi nga xam ne affaire nguur la, maanaam am looy won nguur gi ngir am place booy am ci borom réew mi. Loolu nag xam naa bu fekkee loolu la réussir na ko, ndax jàpp naa ne am na lu ci jot a am. Su ko defee loolu dañ koy teg noonu, continuer fi ñu nekkoon. Fi ñu nekkoon mooy dama la doon won li nga xam ne wax na ko ci wax yu ñaaw ci tasawuf, yoo xam ne ay waxi boppam la. La ca jiitu mooy bi muy tëj téere bi da doon wax ban gisis la gis gannaaw bi mu gëstoo ba gëstu bi di teer, lan la gis ne mooy tasawuf daal. Mu ne gis naa ne tasawuf daal xalitun min al adyaani wal falsafaati wa nataiji afkaari umamil baida. Lii moom waroon na ko wax ci grand théâtre bi. Maanaam tasawuf mooy diine yoo xam ne diine yu bokkul la te bëri nga boole ko. Du diine lislaam de, diine yu bëri yu bokkul. Mën naa am, am na tuuti lislaam, am na leneen, am na yeneeni diine, am na diine yoo xam ne ku congoy dem sawara, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Ak xalaat yoo xam ne xalaat yu yàgg la yoo xam ne jiitu na lislaam, nga boole ko, loolu moo lay jox tasawuf. Waaw, buñ nee tasawuf nag moom, ak léeg-léeg mu ne mutasawifa yi ñoo gën a réer ci adduna bi, ñoo gën a réer àq Yàlla. Ak mu ne mutasawifa yi, dégg nga, képp koo gis mu jub du mutasawif. Maanaam wax yii kan la ci jublu? Léeg-léeg ñun bu ñu waxee mag ñi, wahabi yu ni dañuy jafandu ba dëgër, lànke kaare taxaw ca naaj wa, daal ne da ngeen a soof. Maanaam Ahmed Lo moom ba mu demee Arabie Saoudite wala nangam ak nangam, dangaa xam yenn tasawuf lay wax. Tasawuf yi dañoo bëri te wuute, Sénégal rek du mutasawif, ñëpp lay waxal nangam ak nangam, dem na fii dikk na fii. Man leen nag yéen kon li ngeen di tuumaal nit ñi naan ak Ahmed Lo démb wax na ko, mooy nit ñi liiruñu téere bi. Loolu jàpp naa ne moom moo jëkk a ñàkk a liir téere bi moom. Teg ci nag képp ku ko fonk liiroo téere bi, man mën naa wax loolu, ndax képp ku ko liir doo wax loolu. Jàpp naa ne téere bi man miin gi ma ko miin ak miin gi nga xam ne ñi jotoon a wax yépp miin nañ ko ko, jàpp naa ne amul benn wahabi bu ko miinee noonu. Ndax yow mën ngaa wax ne ñun téere bi dañ koo yor di ko critiquer, loolu moo tax ñun kay nuñ ko miinee day ëpp fuuf ki nga xam ne moom da cay barkeelu rek, la Oustaz Xaali daan wax. Waaw, day yor téere bi ngir barkeelu ci, waaye moom daanaka du ci liir dara wala mu ciy liir rek di sikk sàkk. Loolu moom ab wahabi àggul ci naa ci ngëm gu toll noonu, maanaam di sikk sàkk ci waxu Ahmed Lo loolu abadan. Waaye buñ liiroon téere bi duñ wax loolu, ndax Ahmed Lo ci muqaddimay téere bi ba muy wax sabab bi tax mu tànn mawdu bii, thème bii te mooy tasawuf di ko traité, dafa wax lu leer ne bañ doon jàng ñoom ca université ba jaamia islamiya, Bañ doon jàng foofa, firaq yépp daanañ leen traité nam ware, maanaam kuréelu lislaam yépp yi jàdd yoon dees nañ leen traité nam ware, ndax amoon na ay téere yoo xam ne dees yi dellu ci ñoom, nangam ak nangam ak yu ni mel. Bu dee rafida yi, chia yi, nangam ak nangam, danañ dellu ci seen téere, ñoo wax li, ñoo wax li, ñoo wax li. Mu ne nag bam des firqab tasawuf. Nee na tasawuf moom foofa ca jaame islamiya, te lu ma loolu noonu dëgg la, xëy na sax lii rek mooy dëgg ci li mu waxagul. Maanaam jaame islamiya, firqab tasawuf moom dañ daan sukkandiku ci ñu critique, ay nit ñu critique tasawuf ci la ñu doon sukkandiku. Ay nit yu critiqué woon tasawuf daal lool ci lañ nekkoon, waaye duñ dellu ci seen masaadir yi dëgg-dëgg. Loolu nag ayib alal jaamia, ñuy jox nit ñuy naqdu di wax di fen di teg, te ndekete sukkandikuwuñ ci benn téere, dañuy sukkandiku ci nit ñoo xam ne dañoo critiqué. Te nee na critique yooyu kat lu ci bëri gaaliban ma taftaqiru ila kathirin min ad-diqa. Wallahi maanaam léeg-léeg seen critique yooyu nga xam ne borom xam-xam yi def nañ ko ci saw, léeg-léeg day laaj, day ñàkk ak settantal, daf koy ñàkk. Maanaam léeg-léeg daal ñu wax ay wax yoo xam ne ci critique tasawuf dañ koo wax noonu rek, mais settantal ga des na. Lii am na te duñ ko jëlee nag, ñay critiquer sax duñ ko jëlee ci seeni masaadir ya. Dégg nga, mu ne lii daana am. Léegi kon ñu mën a laaj Ahmed Lo, yow lan moo la mën a dimbali kon nga song tasawuf? Comme yow nee nga fa nga jàngee ñoom dañoo am problème mu wax ci tasawuf, dañoo am problème mu critique bi day des, parce que jaamia bi ci boppam dañ daan sukkandiku ci yeneen mbind yoo xam ne ña cay gëstu, maanaam ci loolu la ñuy sukkandiku, ñay jàngale ci loolu la ñuy sukkandiku. Nga xam ne du ñu dellu gëstu ya, du dellu ci masaadiru tasawuf yi, cosaan ya. Kon yow waroo woon a gëstu foofu, ndax dama war a seeti beneen, ndax boobaa yow sa gëstu bi day des ak seetantal. Lii nag dëgg la, waaye dëgg la goo xam ne moom jëfewu ko, ndax moom itam daa delluwaat ca gaaya. Léeg-léeg muy pëndal rek di indi la gaaya wax rek, la ña doon critiquer te seen critique taftaqiru ila kathirin min ad-diqa, ñooñu la jëlaat solaat ko ci biir téere bi. Xanaa loolay naa fekk. Léegi nag mu ne lan moo la dimbali kon yow Ahmed Lo? Mu ne fa kuntu bi xukmi muaayashati lissuufiyati, déglu leen bu baax, wa maarifati bi kathirin min aqaidihim uxissu bi xaajatin mulixatin fi nafsi tadfacuni naxwa mazidin min albaxthi an alsilati bayna ma shahadtuhu min sulukiyati almutasawifa wa bayna ma huwa mudawwanun fi masadirihim almuctamada. Ahmed Lo ñemewul a wax benn yoon ne man mii di wax liiruma téere bi. Ñemewul a wax benn yoon ne li ñuy wax ci li may wax ci téere bi, li Oustaz Khalifa di wax ci téere bi, la sëriñ Cheikh Tidiane Gaye rahmatullah doon wax ci téere bi, la sëñ Xaali doon wax ci téere bi, li sëñ Moustapha Sylla mii di wax ci téere bi. Ahmed Lo ñemewu tax benn yoon ne ñun liiruñu téere bi, ñemewu la wax benn yoon ne miinuñu téere bi, ñemewu la wax benn yoon ne li ñuy wax ci téere bi amul ci téere bi. Lëndëmal nag ak pëndal grand théâtre lay amee, waaye du fii ci kanamu nit ñi moom. Nax nit ñi, nax aalam bi, nax say soppe, nax say kii, loolu mën naa nekk. Ñi nga mënta nax mooy nit yi tasawuf yi. Kon lépp kon wax na ne li ko dimbali mooy dund gim dund ak nit yi tasawuf yi. Dund gim fan la doon dund ak ñoom nag laa bëgg a laaj. Inde, Australie, Pakistan, Hollande, fan Sénégal. Sénégal gii mu doon dund ak gaa yi la xool seeni jëf si ak seeni pas-pas, xam ko, nekk ca dund ak ñoom. Léegi nag di gëstu nag lii mu gis ak li ci téere yi. Waaw, léegi kii ban tasawuf lay critiquer? Tasawuf bi mu gis ci Sénégal, tasawuf boobu moo ko yóbbu ngir mu gëstu, maanaam li mu gis ci sulukaatu gaa, sulukiyaatu gaa yi, Moo ko yóbbu ci mu gëstu ndeke erreur yi gaa yi di def ak pas-pas yi ñu am moo nekk ci téere yi. Bi mu xoolee gis ne ñaari benn la, mu dem ci téere yi nag di gëstu di indi. Kon lan lay muqaabala la ca téere ak ban tasawuf ak tasawufu réew mi? Kon nag lu nit ñi doon wax, waaw xam nga yéen nangam ak nangam, tasawuf moom dafa yaatu. Kan moo leen wax yéen lay waxal? Bu ñu waxee rek ngeen ne wax na mag ñi, moom même moom wax na loolu démb. Bu ñu waxee rek ñu ne ah gis nga nee na sunu mag ñi, te nee na waxul woon loolu. Léegi ban tasawuf la, ñan la doon wax? Ñan la doon wax? Léegi dund gi mu dund ak mutasawifa yi ba loola mooy sabab ci mu bind téere bi. Léegi kon ñan mutasawif lay critiquer? Ndax nit ñi yomb na. Li yombul nag mooy nga nax ñu ñun ñii toog. Waaw, nax ñu moom xam naa ne du yomb. Bu ñu delloo ci xaatimatu baxs ba fañ nekkoon, lii dama ko indi woon ci entre parenthèse, ba mu waxee ne ay diine yu bokkul la, ba wax ne tasaw dafa ñëw ngir màbb diine ji, ngir daaneel miiru sharia bi, loolu mooy seen objectif, ca loola lañ nekk. Ba muy ndénkaane tawsiyaat ya ca baxs ba fa mu jeexee, daf ne ndénkaan bi jëkk mooy amadati suufiyatu mundu waqtin mubakkir. Suufiya tàmbali nañ di concentré wu, te du léegi de, mundu waqtin mubakkir, ca seen ndoorteel la bay tasawuf door a am la mutasawifa yi tàmbali woon. Est-ce que dañ ko bàyyi ila yawmina hada? Maanaam mundu moom buñ ko waxee daa am fu muy teeree ji, bàyyi wuñ ko de, ña ngi ko tàmbali woon bu yàgg ba tey ci leen lañ nekk, mooy tadwin ila tadwini mu'taqadatiha wa manahijiha, di yaxal ak di bind seeni pas-pas ak di bind seeni jaaruwaay yi ñuy jaar fii tarbiyatil muridiina, ci di tarbiya taalibe yi. Waaw, sëriñ si moom ci tasawuf bu ñuy tarbiya taalibe yi, ci lan lañ leen di tarbiya? Yow Ahmed Lo, mu ne dañ leen di tarbiya ala taqdisil ashxaas, maanaam du caagee ne nit ñi ñooy ëppal di ëppal ci seen sëriñ de, sëriñ si ñoo leen di yar ci fexe leen bay ëppal ci ñun, fexe leen ba ñuy dee leen ñu yëkkati fu ñu àggut. Taqdis ashxaas boobu du caagee ne nit ñi ñoo ëppal ba àgg fa. Léeg-léeg xam nga taalibe mën naa wax loolu sëriñam sant ko ko, sama sëriñ nangam ak nangam, ba aj ko fu sori, te fekk sëriñ ba moom daa dàq loola sax. Wala benn waay ne sama sëriñ moom mooy toog ak Yàlla, ñoom ñaar ñooy dogal. Xam nga loolu benn sëriñ wax ko, nga xam ne sëriñ ba lam waxoon, lam jàngale, jàngale ma day dal sa kaw. Ahmed Lo nag waxul loolu. Ahmed Lo daf ne sëriñ si ñoo tarbiya taalibe yi pour ñu leen di yëkkati ñoom sëriñ si, ak di leen di aj fu ñu àggul, di leen taqdiis. Yemul ci foofu de, ak lan mu ne wa ibadatihim, ak di leen jaamu ñoom sëriñ si. Sëriñ si ñooy tarbiya taalibe yi pour ñu leen di jaamu ñoom sëriñ si. Ahmed Lo, yaa wax lii wala waxoo? Yaa wax lii wala waxoo? Mu ne loolu nag binduñu ko ciw këyit rek laxas ko de, déedéet, fii dawaawiina daxmatin, ci ay diiwaan yu rëy lañ ko bind. Bind loo xam ne lañ cay tarbiya taalib, ay manahij la pour tarbiya taalib yi, pour mu taqdiis leen ñoom sëriñ si ak jaamu sëriñ si, am sëriñ si. Loolu la gars yi di wax ci wàllu takfiir rek yu ni mel, ndax boo jaamu moom boo ko tuddee ci mbir mi rek da ngay mujjee dem feneen. Ala ayati xaal, bi mu gisee, bi mu waxee lool nag, mu ne lii nag fa ara mi anna min ad-daruri ida shi'na mukaafahata hada al fikr min ad-daruri yi. Kon mooy lan? Min ad-daruri tashji'u al ulama. Gis naa ne war na, jot na sëkk nag kon su fekkee pare nañ pour xeex ak fikr bi. Mooy ban fikr? Xeex ak fikr bi. Xam nga dañ ko invité woon ne ko loo joteeg mutasawwifa yi, mu ne gars yi dañoo ñemewul critique, parce que man la alaaj Maalik defoon ca Kifaayatu Raaxibiin, Sëñ Tuubaa def ko ca Masaalikul Jinaan, man yoon woowu rek laa aw, ndax ci ñoom laa roy. Boo royee ci ñoom da ngay xeex ak fikr bi, da ngay xeex ak tasawuf. Boo royee ci gars yi da ngay xeex ak tasawuf, da ngay attaqué tasawuf. Mu ne su fekkee pare nañ pour jaamaarloo ak fikru suuf yi ak xalaati tasawuf yi, pare nañ pour xeex ak tasawuf, Su fekkee pare nañ, gis naa ne jot na sëkk tashjii al ulama, ñu xiirtal borom xam-xam yi, wa tawjihu tullaabil ilmi, tullaabi dirasat al ulya, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gëstu yu kawe ya, ñu orienté leen ci lan? Ila taqdimi buxuusin, ñuy déposé, di dugg ci ay gëstu, wa dirasatin jadda, ak ay njàngat yu taxaw, tunaqishu ara jamii al firaq dalla, boo xam ne maanaam day taxaw di jaamarloo ak di critiquer maanaam mbooleem kuréel yi nga xam ne kuréel yu sànku yi la, te tasawuf bokk na ci biir. Moo tax man maa ngi ci loolu, waaye nag dañ cee war a gën a bay waar. Tunaqishu jamia alfiraqi dalla wa tabyin zayfi muctaqadaatiha wa manahijiha, ñuy màbbal ak di daaneel ak di leeral seen pas-pas yu yàqu ya ak seen yoon yu dëng ya, te ñu koy teg nag bil xujjati wal burhaan, ci ay lay ak ay mbir yu wóor. Wa yuntadaru min aljaamiaat alislamiya wal muassasat addaawiya an talcaba fi hada dawran akbara mimma huwa mushahadu al aan. Mu ne nag ñi ngi jaar di xaar, di nekk di séentu ci jaamiaat islamiya yi, du bii rek, yeneen jaamiaat yépp ak muassasaat yi, ñu joué rôle boo xam ne moo ëpp li ñuy joué tey. Xam nga ñi ngi xeex, di xeex ak tasawuf, di xeex ak yeneen kuréel, waaye tey lañ ko war a gën a dooleel. Moom Ahmed Lo kon ci téere bi ban fikr lay xeexal? Al fikru suufi, maanaam général, xam-xamu tasawuf, njàngatum tasawuf, yoonu tasawuf, gis-gisub tasawuf, mazhabu tasawuf, fikru tasawuf. Ñii lay xeexal. Ñii kan moo ci génn? Al fikru suufi, kan moo génn ci loolu? Sëñ Tuubaa day génn, Alaaj Maalik day génn, Sénégal day génn. Fan ñan ñooy génn? Ñan? Loolu laay laaj. Léegi nag sëriñ si ñooy tarbiya taalibe yi, pour ñoom taalibe yi ñuy yëkkati sëriñ si fu sëriñ si àggul ak di jaamu sëriñ si. Yónnee ma saaga wu gën a ñaaw wax jooju ci sëriñ si, nga saaga sëriñ si saaga woo xam ne moo gën a ñaaw lool. Yónnee ma lool, maa ngi lay xaar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.